Alors papa, déjà laata ñuy xuus ci waxtaan bi, suñu papa Thione dafa wàcc liggéey bu yàggul. Donc dañuy njëkkee, xam naa ci moom rek déjà, di ko jaal Sénégal yëpp na ni ma ko waxee moom Thione, Thione ñëpp la. Donc tey ñu ñëw seet si la, faaw ñu waxtaan ci ndax am ngeen tuuti jaar-jaar yéen ñaar. Man déjà bëggoon naa xam lan moo sababoon mu way Batamba.
Waaw Rose, merci. Li ko sabab moom, nee na ma mbir la moo xamante ni mu xamul, musul gis kenn def ko, et puis mu ñu def ko, mu attiré àdduna. Bu mardi jotee, mu seetlu daal bu talaata jotee ñëpp dem toog seen salle. À partir de 21 heures di xool, di xaar émission làmb. Waaw, mu ne làmb melul woon noonu. Mu ne bu ñu demee ba, et puis mu ne man bu njëkk ba làmb ay 20 minutes, 10 minutes lañ ciy wane, yow nga ñëw di ci wane ay 40 minutes, une heure de temps. Ba pare nit ñi bëgg ko, mu leen di jaral du yëngu, mu doon seen rendez-vous. Ma ñëw di ko wax kaay ma invité la Gàlle bi, mu ne ma maa bañ, Bantamba laay ñëw. Man ko lu tax? Mu ne ma par raison yi ma wax léegi, parce que vraiment c'est quelque chose d'extraordinaire, original, moo tax moom laay woy. Nii daal la nu kiyee, mu woy ko tamit, mu doon succès. Jusqu'à présent dootul xewee. Waaw, woy la woo xam ne dootul fi jógati. Muy honneur aussi. Honneur moo tax jël naa décision sax, télé bi may ubbi, studio bu njëkk bi, Thione Seck laa koy tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, pour lui rendre hommage. Ndaxte defal na ma loo xam ne man mënuma ko koo fay. Am na nu télévision. Télévision avant muy judd am na woy. Kon loolu mooy wan ni Thione defal na ma lu ma ko mënta fay. Loolu rek laa mën lu ma am ci teral ko ci ginnaawam. Ak ku mu xam, ak ku ko xam, ak ku ko bëgg. Ma jàppale ni sama bopp. Loolu daal mooy sama xalaat ci Thione. Di ko ñaanal ndaxte c'était quelqu'un koo xamante ne nii ku rare la. J'ai remarqué depuis bi mu décédé ba léegi, rajo boo ubbi moom la ñuy teg, mu mel ni moom doo nga woy. Ça veut dire que donc lim fi woy bàyyi fi bari na. Yàlla na ko Yàlla fay, parce que kuy bégal ay doomi aadama dañ laa war a ñaanal boo fi jógee, boo demee Yàlla bégal la. Yàlla na ko Yàlla bégal.
Amiin, amiin.
Teg ci njabootam loxo.
Amiin.
Ñaanal soxnaam mu mën a uuf njaboot gi fi Thione ba. Loolu laa koy.
Macha Allah, am na solo. Donc niñ ko déggee rek, def naa muy exclusivité. Ngay xamal sénégalais que premier studio bi taxaw ci Bantamba TV, Thione Seck nga koy Incha Allah.
Thione Seck laa koy tuddee. Incha Allah.
Donc papa, tey papa Thione, bu ñu xoolee ñi mu way daanaka bëri nañ, bëriwuñu, mais ci seetlu papa Thione gis nañ ni du way doomu aadama ndax alal, du way nit ndax am-am. Képp ku mu way rek, jikko moo lay moom ngay incarné ba mu yëg ko, sentir ko, daal di lay way. Tey bi nga dégloo son boobu pour la première fois, ban yëg-yëg nga ci am?
Ah non, c'était trop fort. Parce que ama modeste personne, Thione Seck am lu mu ci gis ba woy ko, loolu dafa di lu kar. Te booba man ak moom suñu relation demeewul noonu quand même. Sama mag la, sama xarit la, mais xalaatuma woon ni moment boobu moment bu may woyee la. Xalaatuma ko woon. Mais xam nga inspiration dafa doy waar. Moom Thione li mu sentir lay woy, te Thione li mu woy yëpp ci mbiru Yàlla la ko teg. Ah, boo dee déglu ay woyu Thione bu baax, da nga naan li mu woy yëpp Yàlla la. Comprendre nga? Te lii it Yàlla la, parce que lu mu toog xalaat la, sentir ko, te liy sentir loo doomu aadama mbiru Yàlla la. Mu woy ko, et puis vraiment ça m'a touché.
Ndeysaan.
Ça m'a touché bi ma toogee ba bi ma woowee ni ma kaay ma ñëw, muy ma gis ko muy dugal son bi. Amoon naa vraiment yëg-yëg.
Yëg-yëg bi.
Bu am solo ci loolu mu def. Mbégte goo xam ne xaw ma woon sax fan la, nan la mën a toll. Et puis chaque mardi nga dégg woy bi à la télévision.
Sénégal yëpp bëgg ko ah.
Et puis ñëpp bëgg woy bi.
Woy bi.
Non, parce que woy bi ci boppam moo neex. Musique bi ñu ko musique, vent yi ci am avec Thierno Kouaté. Vraiment mu doon lu extraordinaire. Waaw.
Keroog biñ la annoncé ni Papa Thione wàcc na liggéey.
Gëmuma ko. Waaw, pour man ma ne waaye net bi netul quoi.
Net bi netul.
Waaw, net bi netul, non, c'est pas vrai. Benn nit a ma woo, Cheikh Abdou, mu ngi Touba, ni ma xoolal net bi 7 heures xaw ma, te daaw ma woo heure boobu. Donc c'était du sérieux. Xoolal El Hadj, baal ma yow nga ma ne ko lan la heure bii nga may boo wax Cheikh Abdou lan la? Mu ne ma non, xoolal net bi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Thione. Ma ne ko lu dal Thione? Mu ne ma xoolal rek.
C'est pas possible. Ma dégg ko mu naan c'est pas possible, coupé. Ma bës xool xool ba sama ne naa cliquer rek, mu dugg rek gis
Ndeysaan.
Le chanteur Thione Seck vient de nous quitter. Ma ne kii lu mu wax nii? Ma toog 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 toog, après madame Ndiaye woo ma, wax ma ko. Bi ma koy wax, Baaba Maal a ngi ci suuf di ko wax ak moom encore, di ko woo ko. Mu ne ma Baaba Maal may woo. Ma dégg leen, maa ngi dégg li nay wax, haut-parleur la ko def. Ma dégg Baaba Maal di jooy. Ma ne mais tiens, kon lii dëgg la, c'est la réalité. Parce que bi ma madame Ndiaye boobee rek laa ne kon dëgg la. Ma xool muy madame Ndiaye, ma ne ko: "Madame Ndiaye, loo may woowee heure bi?" Mu ne ma: "Yóbbu nga dara?" Ma ne ko: "Man kay damaa jaaxle, est-ce que dëgg la?" Mu ne ma: "Bu dee dégg nga ko rek." Mu ne ma: "Man gisuma ko fenn, dan ma ko wax." Ma ne ko: "Mi ngi ci net bi de." Ma ne ma: "Ah waaw, ah kon nag dëgg la."
Ndeysaan.
Jóg préparé wu dem Fann, xool famille bi, après dem à la 2STV defal ko
hommage.
C'était quelqu'un, un doué de la musique, un doué de la chanson, quelqu'un qui a fait ses preuves depuis son enfance, bi mu nekkee xale ci mbapat yi, ci kasar yi, ci orchestre. C'est le premier chanteur parmi les jeunes là yuy chanter tradi moderne bii laa ko mën a tuddee, ah, mooy mbalax bi, ah. Ku dugg ci orchestre, parce que Ablaye Mbuub moo ci dugg dem Baobab, moom mu dugg ci dem Star Band Baobab, ci Ablaye Mbuub ko fa yóbbu. Mu jógee fa dem Baobab. C'est le premier.
Ndeysaan.
Ah, te lu mu woy mu neex.
Lu mu way mu neex.
Ah, Thione, lu mu woy mu neex. Ndax maa ngi tey suba maa ngi yeewu, ah, di xool télévision, muy woy Mamadou Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du maa lay jëkk a woy te du maa lay mujjee woy. Wala yooyu woy bu neex boobu. Ah, ma déglu ko, maa ne mais tiens, xam nga àdduna nag mi ngi nii, nit ñi balaa ñoo xam nit mu dee, c'est malheureux.
Papa, bëggoon naa ñu ñëw foofu. Li tax Sénégal ñu am fii ay kilifa yoo xamante ni ci la ñuy yëngu, dañ leen war a sargal, war leen delloo njukkal, duñ ko def, bàyyi ba ñu wàcc liggéey.
Waaw, boo dee doon vedette, Sénégal moo mel ne boo dee ngay doog a doon star. Ngay dund ñu lay wutali sëkk, da ngaa bon, da ngaa soxor, da ngaa siis, da ngaa nangam. Duñ la wax mukk lu positif, mukk, rarement. Duñ lay bàyyi ba nga dee indi saan. Sénégal moo mel noonu. Boo nekkee ci koñ bi doon chômeur, dañ lay yërëm, ndeysaan, moom di liggéeyul, ak a yaru, ak a baax. Bis boo liggéeyee, sol sa yére yu set, silvissé, romb leen, taal oto, ne ni mu baree tiitar, soof ba dee. Tu vois, c'est noonu la Sénégalais mel. Du ko sax tey te defoo leen dara de. Dafa bari tiitar, seetlu nanu ba mu commencé liggéey ba léegi nii la mel. Boo doonee nag ku nu yërëm, voilà, ci lan lay bëgg. Waaye bis bu nu la ñàkkee yërëm, bañ nan la.
Macha Allah.
Loolu mooy Sénégalais.
Macha Allah, defe naa.
Xaw ma àdduna la, mais man daal Sénégal laa ko gis.
Gis.
Gisuma ko feneen, Sénégal daal laa gis loolu. Boo ñàkkee daal, yaay ku baax ki. Boo amee tuut, ñu ne dangaa suuy, dangaa fuuy, dangaa nay, dangaa soxor.
Doy na waar.
Doy na waar.
Mënu woon ñàkk ñu def parenthèse boobu ci Papa Thione. Donc di fàttali ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan ba tey, yéen a ngi ci seen émission Gaynde Njaay.